Seen maam ndax lan?
Suñu maam.
Xaaj Si Maalik nijaayu Alxaaji Mouhamadul Bachir la. Seen waajur woowee di Alaaji Bachiru, moom la Seex Sidi Haaji Maalik daan teg loxoom ca mbagg ma, nu ko Basiir nañ dem sa yaba, te booba bët yaa ngi gis ci biir. Góor ga nee na borom bi moo waral ak bokk ni képp ku ko dog ma dog la lay waral dog. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gaa yi kaay leen nu bennoo te nekkit benn, lépp di lenn, te bàyyi juuyoo gi, ngir juuyoo gi moo ñu la jël Seex Alxaaji Abdoulaye Dabakh Malick nee na.
Jërëjëf.
Fal mu'minuuna jamii'an xaala mbokk lañu mawlaahu moosu la neexuli. Yow ku bañ ki bañal, yow soo bañee lii ma wax, yaag Yàlla rekk du ñun. Fa sawfa taalamu anna laa moo la digal nar ngaa torox. Soo bañee lii faw yaa di ku bon, Yàlla ay ki lay takki geer, yow boo ñemee defarul.
Barakallahu, jërëjëf Hadji Mansour, neex na, baax na, waaye suñu sañoon nga may ñu tuuti, dañuy njëkkalante. Boo xoolee ni ñuy waxee nga xam ne dañuy njëkkalanteeg heure. Kon suñu sañoon ñu may ñu tuuti rek, diiru 20 minutes laa bëgg a waxtaan incha Allah. Boo ko defee rek joo daal di jox kilifa yi. Mbokk yi, dañuy ñëw ci lan la jokk bokk di jëriñ. Soo demee ci Dihaak Ibnu Masaim bi muy tafsir aaya boobu suñu borom naan yamhu llahu ma yasa wa yusabbit, def na nit dana jokk ak bokk, fekk ak dundam demoon na ba des 3 fan, waaye mu jokk ak mbokk, Yàlla jël 3 fanam ya defal ko ko 30 at. Waaye nit dana dem ba dundam desoon 30 at, waaye mu xëy dog ak bokk, Yàlla lem 30 atam ya defal ko ko 3 fan. Kon mu ne jokk ak bokk dafay guddal aw fan. Yamhullahu ma yasa wa yusabbit. Boo demee ci Jawahirul Mahani, Sayxuna Tijaani bi ñu ko ko laajee radiyallahu anhu, mu ne dafa am lu ñu tuddee alwaahu tabdil wa taxiir. Alwaahu tabdil wa taxiir, nee na ñu ngi ko exposé ci asamaanu ñeenteel, 365. Nee na alwaahu tabdil wa taxiir yooyu, kenn ku ne ci jaam yi dañ la ciy bindal ñaar. Dañ lay bindal Alioune Faye da nga am xaalis, da nga ñàkk xaalis, da nga gudd fan, da nga gàtt fan, da nga am xam-xam, da nga ñàkk xam-xam. Lu nekk dañ koy bind, bind contraire ba. Léegi nag jox la xel, wa hadaynaahu najdayni, am na najdal xayri, am na najdal sarri. Jox la xel ak moyen yi mu war a àndal, indi la nag, bàyyi la nga liibar. Soo liibaree jaar ci yoon woo xam ne day maye xam-xam, ñu effacé ñàkk xam-xam, daan lay bindal nga am xam-xam. Ñu jaar ci yoon wuy maye wërsëg, ñu effacé ñàkk wërsëg, daan lay bindal am wërsëg. Ngay def dof doflu di dogale oto yi, ñu effacé gudd fan, daal di bind ak gàttu fan. Yamhu llahu ma yasa wa yusabbit. Lu ko waral mooy wa indahu ummul kitaabi. Iddihaa nag nee na bokk na ci njëriñ aaya boobu, li muy tekki mooy jokk bokk dana guddal fan, waaye dagg ak bokk dana gàttal aw fan. Sawbaan jële na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne dogalab Yàlla dara mënu koo arrêté lu dul ñaan. Ñaan rek la jaam man. Yàlla naroon jëloon décision, jaam bi ñaan, Yàlla bàyyi. Ndax itam in Yàlla mi ngi ci biir njorti jaam ñi. Su jaam ñi njortee yiw, foofu yiw la, su njortee safaan, safaan la. Mu ne kon dogalab Yàlla, ñaan kese moo ko mën a tourné, waaye ak dund nag dara mënu koo yokk lu dul jokk ak mbaax ak baaxe say bokk. Kon ab jullit war naa bàyyi xel ci lu mën a lu mel noonu. Mu ne Yàlla dana xañ nit wërsëg ci sababu bàkkaar ak dagg ak bokk goo xam ne def na ko, tax Yàlla wàññi wërsëgu jaam bi, xañ ko ko. Omar ibn Xataab radiyallahu anhu nettali na, nee na képp ku ragal Yàlla jokk sa bokk, nee na sa dund dana yokku te dana jeexital, sa wërsëg dana bëri te daañ la da nga bëri ay soppe. Ñu ne ko waaw, yokku dund ga nan lay amee? Ndax da nga doon dund 30 at, ñu def ko 100 at. Mu ne même su dul loola, su fan wa yokkuwul, da ngay dem bàyyi fi tur woo xam ne tur wa dootul fay illaa yawmi yub'asun. Da ngay gis ku mel ni Seydil Hadji Malick, 60 at yu teg tuuti la dund, illaa yawmina haasa mi ngi mel ni mi ngi ak nun di dund ak nun ak doomam yu baax yi. Ku Ku mel ni Serigne Babacar Sy, ku mel ni Cheikh Alhaji Abdou Aziz, moom mi nga xam ne moom lañ gën a miin dund ak moom, yëg nañu ne dafa mel ni jëmm ji lañ gisul, waaye lennam jóge fi, lépp a ngi fi, waaye dara sababu ko. La ca ëppoon moo doon taxawu ak bokk ak jàpp ko ak dundal ko. Te nee na kon yokku gi Yàlla di bàyyi sab yool mu des fi, saw tur des fi gannaaw boo faatoo, mu ne loolu mooy tudd jokk ak bokk. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam, jëfi nit guddi àjjuma gune daañ ko ko gaaral, daañ ko yóbbul yonent bi. Guddi altine gune daañ ko yóbbul yonent bi. Bul way tubaanu ahmaluna yowma alxamiisi lahu wa yowma lisnayni listixfaari sil juróomi. Guddig àjjuma, guddig altine, kenn ku nekk ci nun daañu jël ay dossier am yóbbul ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na ku mu fekk nga doon jokk ak sa bokk, yonent bi day ubbi dossier ba, lu ca capacité maye pour mu effacer ko, mu maye loola.
Mbokk yi, Mbokk yi.
Ubbil, ubbil.
Micro bi.
Mbokk yi, maa ngi def lu ma tere wala boog astaghfirullah, luñ doon ñaan ñu bàyyi ba mu continuer, ndax ñaar yu baax lañ doon def léegi. Li Pape Mansour doon def, Pa Omar Mbaye di ko def, muy way mu wax waxtaan la way wi firi. Waaye damay ñaan mbokk yi, képp ku fi nekk, Sëñ Omar Mbaye mi wérul te daf fi ñëw ngir Yàlla ak ñun, képp koo xam ne man nga tibb suuf ci barke Serigne Moustapha, ñëw andil ko ko fii, nga dimbale ñu lillaahi wa li rasuuli.
Ñi si biir kër gi yëpp nañu def.
Non, dégg nañ ko, dégg nañ ko.
Ah.
Seen jiba jox ko.
Dégg nañ ko, macha Allah. Mu ne tubaanu ahmaluna. Seydina Omar mu ne yonent bi nee na alayhi salaatu wassalaam, képp koo xam ne sa dossier jokk ak bokk da caa nekk, soo demee dañ koy affiché ci kaw, jox ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na mu ubbi ko, lu ca capacité may ci ñaawte pour mu effacer ko, mu dindi ko. Lu mu amul capacité ba, mu ñaan boroomam pour effacer ko. Mu ne waaye bu fekkee da ngaa dëgg ak bokk mbaa nga tongoo ak sa mbokk, loola it dañ koy affiché ci kaw. Su ñëwee, yonent bi su xoolee ñu ne ko diw dafa meroog diw diiru 3 fan, yonent bi day sànni dossier bi, du ko xool, waxuma ak di la defar intervention ca la nekk ci biir. Ñu laaj ko nag kon lan mooy jokk ak bokk? Jokk ak bokk ak fayantoo bokkul. Ak fayantoo bokkul. Ma seet si la nga seet si ma daa yomb, ma defal la nga defal ma daa yomb. Yonent bi nee na ku bëgg a gën ci askan wi nga bokk, bëgg a gën ci génération bi nga tollool, bëgg a gën ci famille bi nga bokk, yonent bi ne kaay ma digal la ñetti yëf yoo xam ne soo ko defee, ku ko deful ku ne yaa ko gën. Kon ku ne, kenn ku ne ci nun war naa xool ba xam ñett yi yonent bi wax fan la ca toll ak nan la ca mel. Yonent bi nee na ba ca njëkk mooy ki la faalewut, du la seesi, amul ci yow soxla, yitte woowu la. Yonent bi nee na solal sa dàll dem seeti ko, te bu ko dara lal lu dul ak ngir Yàlla rekk na ko lal. Sil man xataaka. Bu ñaareel ba mooy ban? Mu ne koo xam ne mbooloo moo ko séen, lépp lu ñaaw luñ teg ci sa der moo ko cay teg mbaa mu dëggal ko. Yonent bi nee na foo toll daal wax ci moom lu rafet. Bu ñetteel ba mooy ban? Koo xam ne buy séddale, boo teewee sax mu fàtte fàtte lu la, boo teewul na moom kenn waxaale wu ko. Yonent bi nee na waxtu wooy séddale, njëkk koo génneel cëram te génneel ko la gën a doon. Sil man xataaka wa ahsin ila man asa alayka wa ahti man aramaka. Bu ko defee, nee na soo ko defee da nga gën ci famille bi nga bokk, waaye da nga gën ci génération bi nga tolloon. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi nee na ak bokk, Yàlla da ko bind def ko jëmmu, aj ko ci aras, dig ko nag. Moom laa ubbee woon ne ko ku la jokk ma jokk ko, di ko jokk ba dugal ko aljanna, waaye ku la dagg ma dagg ko ba dugal ko safara. Kon jokk ak bokk dafa bokk ci warugar yi nga xam ne ab jullit war na koo bàyyi xel. Abi Ayuba al Ansari nee na dafa am bés mu jàpp ci collègue ba gëleemu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na di ko omat. Ne dem ba yàgg rek mu freiné gëléem gu mu taxaw, mu ne ko: axbir ni ya rasulallah bi ma yuqarribuni min al janna wa yubaiduni min an naar. Yow yonent bi, damaa bëggoon nga tegtal ma lan laa mën a def ba aljanna yomb ma, waaye lan laa mën a def ba sori safara mu sori ma.
Yonent bi ne ko alayhi salaatu wasalaam: an taxbudallaha wala tusrika bihi shay'an wa tuqima salata wa tuaddi sakata wa tasilu ruxuma. Da ngay dem nga gëm Yàlla te doo ko booleeg dara. Gëm Yàlla te boo ko booleeg dara. Mbokk yi, boole Yàlla ak dara dafa gaaw, yomb, jafe te bon. Yonent bi nee na ci hadis boo xam ne rabbaani la, suñu borom nee na: man laa yastatiihu an yajtamiha almaau wa naaru fi inain wahid laa yastatiihu an yajtamiha ubballahi wa ubba sayin fi qalbin wahid. Ku munta boole ndox ak safara ci lenn ndab, safara way tàkk, ndox ma ne fa, doo boole Yàlla ak leneen ci benn xol. Heure boo dugalee keneen rek, Yàlla moom génn. Kon ab jullit war na fu mu toll di vérifier xolam, mbaa keneen sëncu fa ku dul Yàlla, mbaa leneen sëncu fa lu dul Yàlla. Yàlla ñëw limal ñu yi gën a mën a gaaw a sënc ci xolu nit ba dàq fa Yàlla. Suñu borom nee na: xul in kuntum, déedéet boobu de, xul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwanukum wa aswaajukum wa asiratukum wa amwalun ixtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masakinun tardawnaha, bu fekkee ne yii ma lim ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu, xaar leen ma rek, ata yaatiya Allahu bi amri. Mbokk yi, boo xoolee waxin wi nga gis na suñu borom affaire bi intéressé na ko, jor na ko. Mu ne su fekkee baay ak li mu rëyee dara ji ci yow, su fekkee doom ak ni mu neexee ci xol, mooy abnaaukum, su fekkee mbokk ak ni nga ko bëggee, su fekkee jabar ak ni nga ko soppee, bu fekkee jëkkër ak ni nga ko bëggee, bu dee famille bi nga bokk di ko tiitaroo, wala alal ji nga dajale te bañ mu yàqu, wala commerce nga bañ mu perte, wala dëkkuwaay bu rafet bi, Yàlla ne yii ma la limal, benn bu la ci gënal Yàlla ak ab yonentam, xaar ma ba ma ñëw. Mag mu toll na Yàlla nag, comme joxeñ na la xaar ma ba ma ñëw, war ngaa jàq te war ngaa tiit. Fa tarabbasu ata yati Allahu bi amri, fa tarabbasu ata yati Allahu bi amri. Kon moo tax yonent bi ne da ngay fexe ba jaamu Yàlla te doo ko boole ak kenn. Soo ci jógee nga taxawal julli. Mbokk yi, julli yomb na, waaye taxawal julli yombut. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam: li ma gën a jaaxal te gën maa metti ci jamono sama xeet ñi mujj ñëw mooy jàkk yi day bëri lool, ñiy julli ci jàkk yi bëri lool, waaye ab jullit nag néew ca lool. Jàkk yi day bëri lool, ñiy julli ci jàkk yi bëri lool, waaye ab jullit néew ca lool. Kan mooy jullit kon? Kan mooy jullit? Mbokk yi, juróomi melokaani gi, ku ko mel ku ne jullit nga. Kenn ku nekk ci ñun mën a génn xam na, mën na caa xam boppam. Benn waaye daa ñëw fekk yonent bi toog waxtu tàkkusaan, wéeru ci kaaba gi. Mu ñëw nuyu ko ne ko: yow la Yàlla yónni? Mu ne waaw. Mu ne damay laaj ndax man danaa dem aljannaam déet. Gaa ñi toog ak yonent mel ni wax ji daa xaw a diis, ñu bëgg ko gën di. Yonent ne wax na dëgg. Jàng Alxuraan? Mu ne soriwuma de. Mu ne jàng ak nga suratul infitaar? Mu ne jàngal. Mu ne waaw. Mu ne jàngal. Waa ji commencé ba yàgg mu ne innal abrara la fi nahimin wa innal fujjaara la fi jahim. Yonent bi ne ko doy na. Ku baax dem aljanna, ku bon dem safara. Te innal insana ala nafsihi basira, ku ne xam nga noo mel. Aha, ku baax rek dem aljanna, ku bon dem safara, te ku ne xam nga noo mel. Man na ñuy xoolante rek, ma am lu ma foog ci yow, nga am loo foog ci man, waaye man xam naa maay kan, waaye yow it xam nga yaay kan. Innal insana ala nafsihi basira. Moo tax Alxuraan indi juróomi melokaan ne ku ko melowoo jullit nga. Ku ñëpp jël juróom yëpp am nga 100%, ku jël ñeent yi dese 80%, ku jël ñett yi dese 60%, ku jël ñaari dese 20%, ku ñàkk yëpp jeexal nga. Benn bu ma ci tudd na maa ngi yéen, ku ne daa xam fu mu ca toll. Ba ca njëkk mooy ab jullit piir su bëggee ak njullitam wér, mooy Yàlla da koy gënal lu ne. Isa sukira Allahu wa jilat qulubuhum. Koo xam ne nag tuddal la sa sëriñ, mbaa tuddal la sa leaderu politique, mbaa tuddal la keneen moo gën a jeexital ci yow tuddal la Yàlla, bay boo nga bàyyi xel. Ñaari silmaxee dañoo ànd, ñu dem ba yàgg kenn ki ne moroom mi: waaw, xanaa këyitu xaalis amatul? Mu ne ko ah. Mu ne man daal ba ma nga daje gëjee daj këyit xaw ma kañ la. Mu ne ko looy wax? Mu ne dama naan laa ilaha illallah. Mu ne yaa ko def, demal ne mbay yaa ñu doy. Waaye dem toog ci koñ ma, mbay yaa ñu doy, gaa yi commencé ko jox kayit. Mu ne ko ay mi ngi noonu, soo waxoon mbay yaa ñu doy kay da nga am kayit, waaye laa ilaha illallah kiiwut. Yàlla nee na am na ñoo xam ne man rek lañ bañ. Xaaji man soo déggoo loolu, Yàlla ne am na ñoo xam ne man dong lañ bañ, boo may tudd ñu am na xat am na. Allati isa sukira Allaha waxda isma asat qulubu allasina laa yuminuun, waaye wa isa sukira min dunihi ci saasa rek isa hum yastabsiruun. Boo naan laa ilaha illa duñ la faale, waaye boo toog yaa nga ne sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, dama ko sañ a tudd nag, waaye du moom dong, am na fi yeneen ñoo xam ne ku ko tudd gaa yi yëngatu. Kon premier melokaanu jullit mooy koo xam ne bu ñu tuddee Yàlla sab xol yëngatu, isa sukira Allahu wajilat qulubuhum. Ñaareel ba, ndax dafa guddi ba, ñaareelu màndarga cib jullit mooy koo xam ne su jàngee Alquran mbaa ñu jàng ko mu déglu ko, ngëm Yàllaam dollee ko. Waxtu woo yëgee ne géwal bu toog di la tagg wala ku ñëw di la waxal sa leaderu politique mbaa sax footballkat buñ lay nettali wala yu mel noona moo ëpp jeexital ci yow jàng Alquran mbaa jënd ab journal di ko liir, Yàlla nee na am na loo manqué. Ab jullit su jàngee Alquran dafa war a dolli ngëm Yàllaam, su ko dégloo dafa war a dolli ngëm Yàllaam. Yonent bi xëy na woo Abdullah ibn Mas'ud ba mu ñëw, mu ne ko jàngal ma Alquran. Mu ne ma jàngal la ko teñ wàcce ko ci yow. Mu ne dama ko bëgg a dégg ci weneen làmmiñ wudul sama làmmiñ. Kon ñaareelu melokaan cib jullit mooy isa sukirallahu wajilat qulubuhum. Ñaareel ba mooy isa tuliyat alayhim ayatuhu saadathum imanan. Ñetteel ba mooy ban? Mooy wa ala rabbihim yatawakkaluun. Ab jullit da yaakaar Yàlla. Koo fi dégg mu ne sama yaakaar dafa tas, dafa yennee ko ndabal yaakaaram taaj ko ci kanamu ko dul Yàlla. Soo ko defee tey mu def ca dara, nga ñëw suba mu def ca dara, bëgg naa suba mu tëju la mbaa mu nëbbatu la. Ak ku mën a doon nag, ak ku mën a doon. Xanaa ma jël sëñ Moustapha, moom ñeme naa ko. 4 heures de matin fëgg ko ne ko 1000 laa soxla, mu jox la ko. Bu subaa dellu 4 heures de matin, bu gannaaw subaa mu ne seen waa ji daa dofan, téye leen ko moom waxtu muy jóg kenn du ko jóg. Yàlla nag moo gën a teel a xëyee, noo gën a mën a laaje, loolaa ko gën a neex. Xam nga lu ko sabab? Mooy maa indakum yanfadu te wa maa inda Allahi baaxin. Gaa yi li ñu yor day jeex te moom li mu yor du jeex te bëggul lu dul ku ko laaj. Kon wa ala rabbihim yatawakkaluun. Ab jullit da yaakaar Yàlla. Haaji Mansour, nu ñuy yaakaare Yàlla? Nu ñuy yaakaare Yàlla? Yàlla ku koy yaakaar da ngay def li nga mën yépp, bàyyee ko li nga mënut. Loolu nag neex naa jàngal baykat. Baykat am na fi yaakaar naa. Bu ruuj jotee baykat bee gëjjal boppam, Yàlla owalal ko, mu xolli jiwoom, Yàlla tawal ko, mu dem ji, Yàlla saxalal ko, mu bayal boppam, Yàlla màggalal ko, ñoralal ko, mu déqi mbaa mu góob. Kon ab jullit bëggee yaakaar Yàlla day def li mu man, bàyyee Yàlla li mu mënul, mu defal ko ko. Waaye boo ne yàcc ne yasar ne Yàlla gémmiñ gu mu xar def ca dugub, bu ko neexee def ci suuf te du ko wàññi dara nag moom. Kon ab jullit
Anna Allah moom rek moo ñu yor.
Dëgg la de, moom rek nu yor.
Te moom lu ko soob day daa di sotti bila xiyal. Te mooy yor risqal xalaa'iqi wax doo amul lenn ndimbal ñeel ko, moom rek mooy dogal. Li nga ne bu kenn way da moo tax.
Dëgg la, dëgg la. Waxtu yi moo ñuy jat, moo ñuy jat. Wa ala rabbihim yatawakkaluun mooy ñetteelu melokaan ci ab jullit. Bu ñeenteel ba nag mooy symbole ba, allazina yuqimuuna salaat. Ab jullit day nangoo julli. Ku julli tudd jullit, ku julliwul tudd neneen lu dul jullit. Diggante nekk jullit ak nekk yéefar, yonente bi ne julli doo nga fi dox. Alhahdu allati baynana wa baynakum assalaat, man tarakaha faqad kafar. Bismillah, Cheikh Ahmed Tidiane, tafaddal. Bismillah, bismillah, bismillah.
Baa nga woon Busra. بشرى من المنى بذا الهلال ظاهري وزار ناصر الأنا أنا به من ظاهري. بشرى لها من المنى بذا الهلال ظاهري وزار ناصر الأنا أنا به من ظاهري. بشرى لها من المنى بذا الهلال ظاهري وزار ناصر الأنا أنا به من ظاهري.
Barakallahu fiikum, barakallahu. Sa Ahmed Tidiane, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, macha Allah, barakallahu fiikum. Mbokk yi, ñeenteelu tomb bi moo doon ab jullit day taxawal julli, ab jullit day nangoo julli. Asalaatu allasi alhahdu allasi baynana wa baynakum assalaat, man tarakaha faqad kafar. Kon ab jullit day jullit. Yonent bi nag nee na li ko gën a metti mooy li dañuy julli, wala alxuraan ko wax, alxuraan moo ne ku julli bàyyi lu bon, bàyyi lu ñaaw. Te ba léegi lu bon laa ngi fi du jeex. Kenn ku ne da jàng ci ñun Sénégal ci diiru 2 at yi ci gannaaw ak fii ñu toll, li ngay dégg mu tudd ay xeeti ñaaw téef, te ñi koy def ñépp tudd ay jullit, ay Moustapha, ay Lamine, ay Maxtaar, ay nangam ak nangam, te ñoom ñëpp di julli, te Yàlla ne ku julli bàyyi lu bon. Léegi nag question bi mooy ndax noo julli wut wala Yàlla waxut dëgg? Ndax nun noo julliwul wala li Yàlla wax a amut? Nun noo julliwul. Borom laxla yu nee na li salaati nuurun asim tasruxu bihi xulubul musallin, waaye wala yanaaluhu illa alxaasiun. Nee na jullee ngeeg leer gu rëy, leer guy tàkk ci xolu jullit, mais ku yëguli Yàlla ci julli gi doo am loola. Ab jullit fokk mu yëg Yàlla. Moo tax boo demee ci suratu Muumin, andi na julli ñaari yoon. Bu njëkk bi yëg gi la, bu njëkk bu ñaareel bi respect bi la. Xad aflaha al muminuun ñan allazina hum fi salaatihim xaasiun. Mu dem ba ca fin ba mu ne walazina hum ala salaatihim yuaafisuun. Kon yëg Yàlla ci biir julli gi day tax nit ki ak julleem baax. Ñu ne ko ku bëgg a yëg Yàlla nooy def? Borom Laxdari ne yomb na. Fa isa atayta illa salaat fa turki dunya wa ma fiha, nooy def? Mu ne wastaxil bi muraqabati mawlaaka allasi tusalli li wajhi. Defali yitte ci fuuglanteeg sa borom, yëg ne mi ngi ci sa kanam, mi ngi yëg li ngay def, mi ngi koy gis. Fa an tahbudallaha ka annaka tara in lam takun taraahu innahu yaraak. Kon ñeenteelu melokaan ci ku bëgg a nekk ab jullit mooy ab jullit day nangoo jullit. Ba ca mujj mooy ku bëgg a nekk ab jullit, li nga am da nga koy bokk ak say bokk. Wa mimma rasaqnaahum yunfiquuna. Ñëpp amuñu lu mat asaka, waaye kenn ku ne la nga am nag lu mu tuuti tuuti nga dindi ca nag bokk say bokk. Maam Serigne Touba, benn waaye daa ñëw ci moom ne ko man de damaa bëggoon nga ñaanal ma ma gudd fan. Mu ne ko ah, dees na ko ñaan de, waaye des koy jëf. Mu ne ko nga bindal ma téere. Mu ne ko duñ ko bindal ab téere. Mu ne saafara. Mu ne duñ ko bindal saafara. Mu ne waaw, ku bëgg a gudd fan ñooy def? Mu ne ñaar da koy tax a gudd fan. Mu ne ko ñaari ban ak ban la? Mu ne loo am bokk ko say bokk, soo wiitee ñaanal say néew. Bokk yi naan waajee baax yàlla na fi yàgg, néew yi naan waajee baax yàlla bu mu gaaw a ñëw. Nee na ñaari ñaani bu dajee rek nga daal di gudd fan. Waaw, bu ñaari ñaani dajee rek nga gudd fan. Mbokk yi, kon ku bëgg sa wërsëg bu yaatu, saw fan gudd, yonent bi nee na la koy maye mooy jokk ak bokk, toppatoo say bokk te jëriñ leen nag. Ndax alquran moo ne wa amma ma yanfahu nnaasa fa yamkusu fil ardi. Lépp lu képp lépp li ëpp njëriñ fokk dafiy yàgg. Benn waaye ñëw na ci yonent bi ne ko man de am naay bokk, waaye man dama leen di jokk ñu dem a dagg, ma rafetal jëme ci ñoom ñuy ñaawal jëme ci man, ma lewet ci ñoom ñu di ma tooñ fuñ toll. Yonent bi ne tey ko yàgg, mu ne ko su fekkee ne nii nga ko waxee noonu la amee, kon day ëpp nga leen sens. Yaa ngi mel ni cinkóor gu nekkoon ci sunguf ñu rocci ko, nga mucc na mu ciy mucce ba dara du ko ca taq, noonu ngay mucce ci seeni ñaawteef ba dara du ca taq. Kon mbokk yi, al jasaa'u min jinsil amal. Nee na nit su fekkee ne dafay dog ak bokk, ne fokk Yàlla na too ko ci biir ak njabootam, waxul ñu ko sori, waaye ci biir njaboot gi rek fokk Yàlla na too ko ñu ko fay loola ndax sàggane ak bokk. Nun nag àgg nañ ci, mbaa boog jege nañ ko. Da ngay gis koo xam ne danaan la di ku bokk ak papaam ndey ak baay, mu naan la diw de mbokk paa bi la, wala diw mbokk meer bi la. Waaw, xamatu mbokk paa bi la wala mbokk meer bi. Mais boo fekkee kii mbokk paa bi la, kii mbokk meer bi la, yow kuy sa mbokk? Yow kuy sa mbokk yow? Kon ab jullit fokk mu bàyyi xel loola. Mbokk yi, importance jokk ak bokk, yonent bi nee na doy na ca sëkk. Yonent bi Yàlla lënkale ko tax mu yónni ko. Moom moo wax ne ci hadiis boo xam ne Omar ibn Abbas moo ko génne, mu ne dañoo laaj yonent bi ne ko bi ayyi shay'in arsalaka Allahu? Xaala bi kasril awsaan Wa sillati rahim. Lu tax Yàlla yónni la? Mu ne jële fi xërëm ak jokk ak bokk. Te it wa an laa yusrika bihi shay'an. Kon nit fokk mu bàyyi xel ak bokkam. Haji Mansour, benn pàcc bi day yem foofu, ndax fii toll gis nga waxtu yi sori na. Mu des nag li waral daje bi te jokk ak bokk la. Ci biir bokk googu da cee am maam joo xam ne maam ju yaatu joo xam ne ñu bëree bëree bëri bëri ñoo ko bokk. Ah, boobu ci la. Ah, bëri na de. Mbokk yi, sëñ Mansour daf ne bis bi ñu ngi ko tuddee Maam Ma Aram Mbàkke. Kan mooy Maam Ma Aram Mbàkke? Maam Ma Aram Mbàkke rajulun saalih. Maam Ma Aram Mbàkke haabidun. Maam Ma Aram Mbàkke aalimun. Maam Ma Aram Mbàkke la Seydil Hadji Malick waxoon ca Xudar, loolu rek lañ cee wax. Ba gaa ñi werante wàllu yu la wala bu yonent la, Seex El Hadji Malick ne la gën a wóor daal mooy neel ku baax la. Wa fi wilayatihi aw kawnihi malikan xul innahu saalihun. Maam Ma Aram la noonu la mel. Kon kan mooy Maam Ma Aram? Maam Ma Aram mi ngi tudd Muhammadul Xayri. Muhammadul Xayri la tudd. Baayam mi ngi tudd Abiballahi, ñu doon ko wax Maam Balla. Abiballahi moomu ko ñuy wax Muhammadul Kabir ko jur. Muhammadul Kabir boobu Sahid moo ko jur. Sahid moomu Ousmane moo ko jur. Ousmane moomu ku ñuy wax Alhaji Seex Mbàkke moo jóge Fuuta Tooro, bokk ci benn famille bu ñu tuddee Ali Moodi Nenne, jóge Fuuta ñëw Jolof, dal fu ñuy wax Ngëne Neen. Ngëne Neen. Aha. Mu fala Alaaji Seex Mbàkke ñëw am fa njabootam googu. Wax naa la ne moo jur Ousmane, mu jur Sahid, mu jur Muhammadul Kabir, mu jur Maam Balla, mu jur Maam Ma Aram Mbàkke. Lalam dafa damm, mu daal di yoot ndànk, wut ab saako, téeñ ko ba mu def ab téeñ, mu ñëw waaf ndànk dugg ci ron gi, jël saako bi teg ci gannaawam, yëkkati tuur bi teg ci kanam, mu sukkandiku comme ab lal. Góor ga ñëw tëdd, fanaane nelaw ba fajar jot, mu jóg dem jàkka ja, te xamul ne nit moo nekk ndeke jënu lalam. La ko ko xamal mooy ba muy génn moom Maam Masamba dafa romb genn garab, benn banqaas fel kaalaam, mu dem julli. Ba mu génnaatee di ñibbisi, ñëw gis ñu gor banqaas bi, gor bu bees, feret ko feret bu bees. Mu dugg néegam rek, sànni bëtam, seen jën bi ñu samp di bant bu bees. Mu ne: "Ah, xanaa du bant bi ma romboon ci fajar gi moo samp nii? Bu fekkee moom la, ku doon jën wi? Bu fekkee du moom, ana lu mu doon?" Ca la ko door a wooxee nag. Ba mu ko enquêté ba sonal ko, mu ne ko: "Dama koo wax ma fàtte ko, te bëgguma tas sa yaakaar, moo tax ma ñëw wuutu fi jën wi fanaan ci nee ba." Loolu day wane kon tarbiya wu mu doon def ak déggal gu mu déggaloon sëriñam. Loolu moo tax ba mu jàngee bay ñibbi, Maam Masamba daa woo dong yëpp ñu ñëw. Mu ne: "Xam-xam bi dee ngi fi, waaye coow li moom dem na Mbàkke. Képp ku juddoo ci Ma Aram ak noo mën a mel ak foo mën a bokk, incha Allahu da nga am barke." Loolu yaakaar naa mënees na koo dégg, waaye mënees na koo gëm. Gannaaw loolu ci leen dellu Jolof, sañ ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke saa ñànka, mooy fële ñu ko rob. Sooy dem Jolof, boo paasee Darmo, da nga jot armée la banque ci pegg yoon wi. Seex Alhaaji Abdou Aziz moo fa dem. Ba mu demee woo sëñ Fàllu ba mu ñëw, mu ne ko: "Ñun ñaar ñëpp suñu maama, waaye yaa sant Mbàkke, defar ko mbaama defar ko." Sëñ Fàllu tabax ko ba léegi tabax baa ko. Booy dem Jolof da nga ko romb, mi ngi ci pegg yoon bi. Moom mi ngi faatu 1110 ci hijriya. Loolu yaakaar naa boo ko seetee dana tolloog ay 1780 nangam. Moo tax mage na Seexu Tijaan 29 at la Maam Ma Aram mage Seexu Tijaan. Moo tax jotut a jël tariixa bi, ndax Seexu Tijaan ci 40 atam la am tariixa, te góor gi mage na ko 29 at. Kon daa mel ni bi tariixatu Tijaan yi ñëw, fekk na Maam Ma Aram am na 70 at yu manqué benn wala 80 at yu manqué benn, te moom mi ngi dund 99 at, moo tax jotu la jël tariixa bi. Foofu la sañ ci ma Mbàkke saa ñànka, takk nag ay soxna. Mi nga njëkk a jël doomu nijaayam bu ñuy tax wax Awa Ñang. Am na ci ak moom doom bu ñuy wax Ibrahima Awa Ñang, waaye du taawam nag, ndax soxna sa dafa taawlooy jigéen. Am na ku ñuy wax Asta Mbàkke, am na ku ñuy wax Soxna Mbàkke, door a am Ibrahima Awa Ñang.
Gannaaw ga mu jël Farimata Sekk ci dëkk bu ñuy wax Njoosi, kooku moo jël Amadou Farimata seen maam ak Cerno Farimata. Gannaaw ga mu jël ku ñuy wax Soxna Buso, am ca Amadou Soxna Buso ak Sayar Soxna Buso. Gannaaw ga mu dem Mbayeen Tex suñu dëkk, takk fa soxna suñuy wax Soxna Mbay, kooku am ca ku ñuy wax Ma Abdou Soxna Mbàkke. Ma Abdou Mbay moom mooy maami sëñ Moussa Ka moomu nga dégg muy way barsan bi. Gannaaw ga mu takk ku ñuy wax Absa Njaay, am ca ku ñuy wax Seynabu Mbàkke. Jël soxna suñuy wax Aysa Kan, am ca Maam Balla mi nga xam ne mooy bàyyi Mor Anta Sali mi jur Serigne Touba. Door a takk ku ñuy wax Khady Diop, am ci ku ñuy wax Cheikh Ahmadou Khady Mbàkke. Kon ñooñu la amoon ci ay soxna yoo xam ne ñoom la dëkkaloon. Xam naa sara bi du fi xaj, dañ koy bëmbastal rek.
Sëñ Umar.
La béykat.
Lu tax ñenn ci mag ñi naan ñang moo fi indi Buso, Buso moo fi indi Mbàkke ak si?
Waaw, loolu moom seen la rek. Aha, njëkk fi taxu fee gën. Waaw kay, njëkk fi taxu fee gën. Kon noonu la nekkee nag maam ci Sénégal yëpp. Maam ma Aram noonu la nekkee maamu Sénégal. Nekk na ñaari maam, ñaari yoon maam ci Serigne Touba. Bu njëkk bi xam nga ne moo jur Abiballah. Abiballah moom lay wax Balla. Abi Balla, Balla ji moom la wolof dagg naan Balla. Mooy déedéet, mooy caatam. Abiballah mooy caatu maam ma Aram Mbàkke, mooy caatam. Dana ñëw tuuti rek ci dinaa la indil tuuti benn histoire. Moo jur Abiballah. Abiballah moomu jur Mor Anta Sali, mu jur maam Sëñ Touba. Waaye am na beneen côté boo xam ne moom moo jur Ahmadou Soxna Bousso, mu jur Astawaalo, mu jur Jaara Bousso, mu jur Serigne Touba. Waaye moom Aram Ñang mi yaayam ak maam Ndumbe daanu, maam Ndumbe ñoo bokk ndey ak baay. Maam Ndumbe mooma moo jur maam daanu ñang. Maam daanu jur doom tuddee ko yaayam, ñu naan ko maam Ndumbe daanu. Maam Ndumbe daanu moo jur maam Astawaalo. Maam Astawaalo jur ak maam Jaara Buso. Kon Serigne Touba côté yëpp ci maam ma Aram la génne.
Lu mu bokk ak maam Bakka Daado.
Waaye bu dee Seydil Hadji Malick, maam ma Aram a jur Cerno Farimata, mu jur Mati Mbàkke, mu jur Ousmane, mu jur Seex Al Hadji Malick. Waaye lu mu bokk Hadji Mansour Ñang la.
Kay ñang baalo.
Samba Yaatma ak Abdou Yaatma bokk ndey ak baay. Samba Yaatma moo jur Abdou Samba, mu jur Lamine Xayta, mu jur Gàdd Lamine, mu jur Baara Xujja, mu jur Góor Saane Ñang, mu jur Ayda Ñang, mu jur Hadji Mansour. Kon maam Maaram ay sama.
Déggal lii, allahu akbar, den bete bete la.
Abdou Yaatma mam bokkal moom moo wax naa la ko léegi. Nee na moo jur Aram, moo jur Atumaan, mu jur Aram Ñang, mu jur ña mu bokkal. Kon mbokkam Sénégal la, waaye mbokkam ñu baax ñëpp la. Kon li mu war a def yëpp def na ko.
Sëñ Fallu daana ko wax.
Li mu war a def yëpp def na ko. Waaye mu bañee ko nag bokkaat ak Mansour, bokk ak Hadji Moustapha. Mbaa yëg nga ne maam daanu numbe moo jur Njaga Koddu, mu jur Ngañ Xari Mbàkke, mu jur Safiyatu, mu jur Alaaji Abdou Aziz. Loolu bokkut ak mbokk ak Ousmane ca Xari Mbàkke ci maam ma Arab.
Yaayu ñetti alaaji yi, Alaaji Mansour, Alaaji Alaaji Habib.
Bokkul. Kon Mbokkam ñëpp la, aalim la, habit la, mi ngi dund ànd ak xel.
waaw.
Góor gi ñu wax ma Lamine Sarr, mu bokkoon ak moom daara, dafa sanc dëkk bu ñuy wax Caareen Jama. Booba benn dameel bu ñuy wax Amadou Ngóone, Amari Ngóone Sabel, moom foofu. Góor gi bëri xam-xam, bëri taalube, am faydu, lépp daje ci moom. Buur bi dem ba yàgg mu ne daal ma Lamine Sarr mënuñoo bokk tund wi maag moom. Ñaar mooy am: benn ma rey ko mbaa ma génne ko. Benn ci gaa yi ko jege ku ñuy tuddee Farakaba, xam naa aw turam, waaye am na sët ci réew mi, bëgguma tudd turam, waaye Farakaba la. Moom moo ne ko yónni ma fa. Mu yónni ko, mu ñëw ci du góor gi, nuyu ko, ne ko man de am quand même mag laa, waaye damaa bëgg a jàng te sa xam-xam doy na ma. Góor gi ne ko bismillah. At la fa def di jàng góor gi, di jàng góor gi ba mokkal ko. Benn bés la ko fekk ca toolu ñàmbi ba, rendi ko. Ba mu ko rendee, gàddu bopp ba yóbbul ko Amari Ngoone, ne ko rendel naa la ma Lamine Sarr.
Buur baa ngi.
Rendel naa la ma Lamine Sarr, bopp baa. Léegi nag mbooleem sëriñi daara yi ci Sénégal, Kajoor ak Waalo, Fuutaak ñëpp nag takk seeni fas di jaale si Malamine Sarr. Waaye bañ jaale ba noppi, dañoo waxtaan ñoom sëriñ daara yi ne nag buur bii duñ ko seetaan, ndax bu dee léeg-léeg mu jàpp boroom xam-xam rey, bu àggee yàggee danañu àgg ak ñun ci aay ñu diine ji. Kon nu ñuy def? Ñoo nañ takk xare. Ñu daal di takkatoo xare, yónnee ca Mama Aram Mbàkke nde ko dañoo bëggoon nga ñëw bokk ca xare bi, dañoo bëggoon a xare buur bi. Mama Aram joxe ngànt. Bañ ko laajee, mu ne gis naa ne xare bi du jihaad, ñu tooñ la nga fayu dong la, te ab taalibe xamul xeex, te ceddo moom xeex la xam, kon man am naa ngànt. Gaa yi dem ca xare ba, buur bi waajal ko, woowaa Sugeer ak ña ko ñam dendal, woowaa Làmbaay ak ñam dendal, ñépp ñu waaj dem dajeek taalibe yi, rey ñenn ña, jàpp ñenn ña, def ay jaam. Maam Ma Aram toog ba ca déwén sa, mu xëy na takk ànd ak i taalibeem, ànd ak njabootam, waaxu nag ne mi ngi jëm si nag Caareen pour jaale si Maam Lamine Sarr. Ba mu ñëwee, nee na bi muy toll fi ñuy wax guy fukki seen, poussière bi jokk jolli na ba àgg na ca buur bi. Mu gis ko ne lu xew? Ñu ne ko Maam Ma Aram Mbàkke day moom la. Maam Ma Aram yónnee ci moom ne ko nee leen ko maa ngi koy nuyu. Buur bi ne ko nee ko maa ngi koy fay. Mu ne ko nee ko bëgg naa gisee ak moom. Mu ne ko nee ko nangu naa ko. Gaa yi ànd moom ne ko war a dem, boo demee daf lay rendi comme ne leen Lamine Sarr. Mu ne nit ñi bokkul, xar ak gaynde bokkuñu, bàyyi leen ma dem wuy ko. Ba mu ñëwee, buur bi yónneewaat ci moom ne ko damaa bëgg ñu gisee xurwa foo xam ne ñun ñaar képp lay doon, kenn du ko fekke. Gaa yi ne ko boo dee mu rendi la de. Mu ne ah, gaynde bokk sax xar, bàyyi leen rek ma dem. Dem gisee ak moom, buur bi waxtaan ak moom ba waxtaan ba ne ko nag loo bëgg, loo tax a jóg? Mu ne ko ñaari yëf. Benn bi mooy jaale si sama mbokkam daara, bi ci des mooy ñëw ñi ma dégg ne jàpp nga leen ci ay doomi soxna, ay sëriñ daara, ñii ñu def leen di jaam. Xare bii du jihaad ban di ci jàpp jaam. Damaa bëgg ku ci mën a baal ñu baal ko mu dellu këram, kuñ ci munta baal ñu wax ma ma jot ko mu dellu këram. Buur bi nangul ko, yónnee ci mboolem kàngam yi ne ku amoon kenn ku mu jàppoon ci xare bi, su ko mënee baal na ko indi, bu ko munta baal na ñëw ñu jot ko. Noonu la maam Ma Aram def, wër ñëpp ba lu xërti leen, delloo leen seeni kër. Ba mu bàyyee nag da day dellu Jolof, buur bi ne ko nag ku mel ni yow ci sa xam-xam, ku mel ni yow ci sa sell, ku mel ni yow ci sa xel mu rëy, bugguma nga dellu Jolof, damaa bëgg a toog ci suuf si dëkk ak man. Mu ne ko man mënatumaa génn Jolof.
Mënatumaa génn Jolof.
Mënatumaa génn Jolof. Xanaa da ngay xool ci njaboot gi kenn.
Kenn, waaw.
Mu tànn Ibrahima Awa Ñang. Mu ne ko du sama taaw waaye mooy sama loxo, waaye Amadou Farimata mii sama taaw mën naa la ko fee bàyyil. Mu yónnee ca booba am na dëkk bu ñuy wax ba Basin. Nee nañ moo saate ñi ngi féete Mbàkke penku. Ca kooka la yónnee ne ko na nga ànd ak sëriñ Ñorax Laan ak sëriñ saate ngeen may ma aram suuf. Sanc booba bañ ko yëglee, nee na benn bëccëg bi sanc nañ ca 70 bunti kër. Mu bàyyi fa nag maam Amadou Farimata dellu ñibbi Jolof. Ci lu yàgg maam Amadou Farimata dund fa 30 at. Ba mu faatoo, mu door a yebal Ibrahima Awañang mu ñëw dëkk ci Mbàkke Bawal. Ba maam Ibrahima dëkkee 30 at, góor gi faatu na gannaawam, doomi baayam yi Sayer Soxna Buso, Amadou Soxna Buso, ñoom ñëpp faatu nañ ca Mbàkke saa ñànka. Ba mu faatoo, maam Balla dong nga fi des, moom la ñu wooye ne ko ñëwal dëkk bi sa bàyyi ko moom nga ñëw dëkk ci dëkk bi. Loolu moo tax maam Balla jóge Mbàkke ñëw sanc si, jóge Afe ñëw sanc si Mbàkke. Waaye bu ñëwee nag fekk fa benn buur, buur ba toxal ko, sonal ko, mu mer dem sanc Ngay ca boori si ñi. Soo jëlee jógee Touba jël xel xoom da nga jaar Ngay. Moo tax waykat naan maam Balla ma ca Ngay si ñi, mu dem sanc Ngay. Fekk na booba am na doomu ndey bu ñuy wax Baara Siidi, ndax Aysa Siidi ak Sadio Siidi ñoo bokk ndey ak baay. Sadio Siidi nag am doom bu ñuy wax Baara Sadio, maam Balla mi Aysa Siidi jur ko, mu dem fekki kooko ca Sadio dëkk ak moom dëkk bu yàgg door a faatu. Kon ci tënk rek, waxtu waa ngi dem te 5 heures la heure bi war a yem, dañ la doon tënkal tuuti ci ki tax nga tuddee bés bi, wane na kon mbokkam ñëpp, waaye mbokkam Sénégal la moo xam ne ñëpp a ko war a bàyyi xel. Boo ko defee mag ñi nag loolu lañ jëloon teg ko muy seen biir, ñu doon ko doxal. Ki ci mujj te ñu xam ko muy Seex Alhaaji Abdou Aziz. Façon dox bokk gu ne dox na ko, façon jokk gu ne jokk na ko. Alhaaji Abdou Aziz moom nga doon gis Xalifa bu jóg ndem seeti moroomam xalifaam, taxaw ci gannaawam, li xaamal ko mu kàbbar julli. Ba mu fi jóge léegi déggaatoo goo ko fenn. Seex Alhaji Abdou Aziz, xalifa bu génn àdduna mu jaale ji la, def si yow marsiya ak kum ci mën a doon. Kon jokk ak bokk la mag ñi gëmoon. Wax naa la léegi bi may wax ne la nit ko amuti bokk amut, li am mooy ko àndut ak i bokkam. Nit nag bu àndut ak i bokkam, loxo bu amuti baaraam la, bu jàppee du dëgër, bu dóoree du saf, bu tàccoo du xumb. Kon yàlla yàlla dimbale ñu, defal ñu tawfiix ak taysiir, may ñu ñu ànd ak suñuy bokk, ndax nit mën naa ëpp lay bokkam waaye du ëpp mukk ay bokkam. Kon nañu fexe ba ànd ak suñuy bokk, buñ amee ku ñuy am boole ko ca. Yàlla yàlla defal ñu tawfiix, yàlla yàlla defal ñu taysiir. Haji Mansour, xam naa li nga doon séentu, xam naa la nga doon séentu xëy na bokkut ak lii, ndax xam-xam bi nekku fi, waaye nag yii ne jaa ngi fi, yëg gaa ngi fi. Kon alhamdulillah, maa ngi wax rek la xatibul anbiya waxoon: in uridu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.